Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Mbégte la ñuy am à chaque fois di janoog yéen seen émission Public Soir. Comme nag tous les jours, bu waxtu bi jotee, ñu dalal suñu gan, waxtaan ak moom actualité réew mi. Tey ji la ñu am mbégte nar a Sekk ak waxtaan Socé Ndiaye, di journaliste, nekk it membre CAP. Gis ngeen aussi sortie bi nga xam ne ni def nañ ko ñoom nekk barki démb ci décision wu ministre bi yor wàllum communication, télécommunication di Alioune Sall. Wante it dinañ waxtaane leneen lenn ci actualité réew mi. La ca gën a fës nag, xam ngeen ne nekk ëllëg nekk le 3 mai, moom la ñuy rek daanaka célébrer journée internationale daanaka liberté de la presse ci fépp foo xam ne nii rek daanaka presse a ngi fa, maanaam ci mbonu bi. Ci noonu nag file ci réew mi ñu nar a waxtaanee wàllum presse ak it yenn ci ay mbir yoo xam ne nemmeeku nañ ko, appartenance politique, wante surtout division bi nga xam ne nii presse bi daal dina koy diviser wu tey. Socé, ñu ngi lay nuyu, mbégte di la fekk si file, di la bàyyi nga nuyoo ñu lay teewlu.
Merci beaucoup, soxna Ndak. Maa ngi lay fay nuyu, di kontaan bu baax nag ci invitation bi nga may ma nuyu suñu jigéen Aïssatou, di ko jaajëfal, di ko gàcce ngalaamal aussi, parce que ñu ngi gis liggéey bi muy def. Sénégal am fi unanimité moom yombul, mais kenn ku nekk rek da ngay bay sa waar. Donc ñu ngi koy encourager bu baax a baax a baax, di la remercier yow tamit ci invitation bi, yow ak sa équipe bi nga àndal yëpp, di nuyu téléspectateur wala internaute Public SN yëpp.
Ñu waxtaanee, comme ni ma la ko waxee, mu di wàllum presse. Dëkk bi fu mu toll tembe nii, daanaka presse bi am na yenn ci ay problème yu muy dund. Tey gis nga ni nga xam ne ni ñoo di waa Reporters sans frontières daal di génne seen ab rapport boo xam ne Sénégal mu ngi ci 74e place, mais daal dina it yéeg bu baax a baax, gagné 20 places. Ministre bi génn def ab daanaka conférence de presse am, wala sax yebal directeur am mu def conférence de presse. Mais tey Socé, milieu presse bi daanaka problème yi mu am depuis daanaka avènement bu Pastef, yow ban jàngat nga ci am?
Milieu presse moom, loolu nga wax dëgg la, ñu ngi ci constater ay problèmes yoo xamante ne defe naa loolu sax moo tax ñun acteurs des médias yi ñu doon ñu sumboon liggéey boo xamante ne dafa aju ci def lu ñuy wooyee lël. Waaw, mooy assise des médias yi nga xam ne moom la ñu organiser woon. Li ko waral nag mooy loolu, mooy dem nañ ba gis ni presse Sénégal moom jot na nag ñu taxaw waxtaan ci suñu biir, waxtaane li nga xamante ne moom mooy indi ay problème ci métier mi, waxtaan ci ñi nga xam ne noonu la entreprise de presse yi war a fonctionner, waxtaan ci condition de travail journaliste ak technicien des médias yi, waxtaan surtout ci ni ñuy pratiquer métier mi ci jamono yi ñu ci toll nii. Te vraiment ni ko yeneen ñeneen ñi di jooyee, ñun ñi bokk biir presse aussi noonu lañ koy jooyee. Loolu moom moo tax ñun suñu bopp ñoo sàkk woon ñu assainir milieu bi. Assainissement nag, ku ko wax wax processus, am na fu mu tàmbalee, am na luñ ci liggéey. Loolu moom moo indi tey ñu instituer lu mel ne carte nationale de la presse ak yeneen i réformes yoo xam ne xëy na mettre guñ ko en œuvre à 100%, mais mi ngi ñëw. Donc yooyu yëpp, cëslaay bi moo nekkoon fexe ba Sénégal am une presse libre certes, mais am également une presse responsable et professionnelle. Donc loolu nag, kuréel yi nga xam ne ñoom ñoo ëmb presse, muy les acteurs des médias, nga xam ne tey ñoom ñëpp dañu lëkkale seen bopp ci benn kuréel bu tudd CAP, di coordination des associations de presse, nga xam ne patron de presse yaa ngi ci, syndicat bi mi ngi ci, jeune reporter yaa ngi ci, technicien yaa ngi ci, jigéen ñi sax a ngi ci, muy les femmes des médias. Ñooñu tey def nañ liggéey bu am solo, lëkkaloo ci aussi ak yeneen i borom xam-xam, ay juristes, ay magistrats, ay professeurs, nga xam ne tey ñooñu liggéey nañ lu am solo ci assise des médias yooyu, ba génne benn këyit, def conclusion yi, def lépp, jébbal ko ki nga xamante ne mooy di sunu ministre de tutelle. Et defe naa ne buñ ci sukkandikoo vraiment doxal ko aussi niñ ko sàkkoo woon ñun, jombul ñi fi ne xëy na dañ ci am gis-gis bu bees, mais naka la ñuy def ba dajale gis-gis yu wuute yooyu ba mën a déggoo ci loo xamante ne dafay tax Sénégal am presse bu am doole, am presse bu libre, am également presse bu professionnelle, am presse bu responsable.
Ñu gis ne, comme ni ma la koy waxee sànq, journée internationale de la liberté de la presse ñes ko fête ci réew mi tey, division daal dinay am, ñuy bëri presse pouvoir, presse contre pouvoir. Loolee dem ba installé wu fi nga xam ne nii moo di ci Sénégal, ba sax ñuy jàpp journaliste, ay confrère am, di koy dénigrer ci ay plateau. Loolee lan nga jàpp ne moo andi tey presse bi fi mu toll nii?
Waaw, loolu moom dama koy ñaawlu déjà, parce que métier boo gis war na mën a am un minimum de solidarité. Waaw, à défaut d'avoir un maximum de solidarité, war nañ mën a am un minimum de solidarité. Moo tax ça me fait mal su ma gisee ay journalistes toog ci plateau di xas seeni moroomu journaliste. Waaw, loolu moom vraiment lu ñaaw la, loo xamante ne nii man personnellement dama koy dénoncer. Te il faut que aussi ñun ñëpp ñu revenir à la raison. Te gis nga, question de responsabilité la rek. Penc mi, politique bi tax na bu fi mu toll nii milieu yu bari yëngatu. Presse mënu ci woon mucc, il fallait que mu dugg ci. Mais lu mu ci dugg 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 aussi, la notion de responsabilité dañ ko war di jël di ko teg ci table ji tout le temps. Su ma ko waxee mooy yow mi nga xam ne yaa ngi ci média yi, nga nekk journaliste wala nga nekk technicien des médias, surtout journaliste, parce que les techniciens souvent ñoom du ñu feeñ ci yooyu. Waaw, mais les journalistes ñi nga xam ne ñoom ñooy wax, sénégalais di leen dégg, képp koo xamante ne da nga dem ba sentir ne yow da nga war a def politique, man damaa jàpp ne da nga war a def ni suñu doyen Abdou Latif Coulibaly defoon, mooy summi sa mbubu journaliste, sol sa mbubu politicien, dem defi politique. Ku mel ni le grand Abdou Latif Coulibaly noonu la defoon. Te pourtant amul lu mu deful ci presse sénégalaise ci réew mi. Bind na fi façon livre bu ne, joxe na fi information bu ne, di un très grand journaliste, nekk une référence pour ñun. Ba mu demee ba sentir ne moom daa war a def politique, daa summi mbubu journaliste am, dem defi politique. Bu politique bi jeexee, am na droit ñëwaat. Loolu mooy la notion de responsabilité, parce que journalisme mooy loo xamante ne dafay jafe nga bëgg ko boole ak di def politique, même boo koy nëbb. Fii dara nëbbuwoo fi, li ñu naan wax feeñ fii moom, ku wax rek feeñ. Donc moo tax acteur des médias yi ñu war a xoolaat seen bopp ci côté boobu. Politiciens yi dañoo am ay objectifs. Politiciens yi boo gis, bu sañoon journalistes yi yëpp ci wetam la ñuy nekk. Pour lan? Pour di ko waxal lu baax. Pour lan? Pour di defar image am, pour que mu mën a turam mën a nekk ci boppu sénégalais yi. Mais loolu defe naa ne bu amee liggéey bu mu ci war def côté communication, mën na ko am. Mais li ñu seetlu mooy acteurs politiques yu bari tey dañuy utiliser la presse, di jël presse bi di ko dóor ci yeneen i seen moroomu presse. Loolu nag ñun, oui, mais loolu laay wax. Su ma nee responsabilité, loolu la. Ki nga xam ne yow da nga nekk journaliste, nga xam ne métier mi, bu fekkee jàng nga ko boog ni ñu ko jàngalee ci école yi, xam nga ne waroo cee dugal leneen lu dul les faits, rien que les faits, li xew. Boo ci bëggee dugal d'autres considérations nag, yaa ngi jéggi journalisme bi pour dugal ci leneen. Malheureusement nag loolu dafa bari léegi, surtout avec l'avènement des chroniqueurs. Chroniqueurs yi, nañ ma baal, mos naa wax ci benn sama vidéo, ma ne chronique léegi ni ñu koy defee, arnaque politico-médiatique la. Waaw, c'est de l'arnaque politico-médiatique. Xam nga tax ma wax loolu? Chronique genre journalistique la, te ñi jàng journalisme xam nañ lan mooy chronique, xam nañ duñ koy defee. Mais koo xamante ne yow da nga lay for ci mbedd mi rek, nga ñëw toog ci télé bi ba pare, li ci gën a doy waar mooy yow da nga am xam-xam ci lépp, te loolu amut. Ndax fii ku ne la am naa xam-xam ci lépp, ne ko waxu dëgg boo ko ñemee. Voilà, luñ la laaj am nga ci xam-xam. Te boo xëyee 8 heures ñu gis la ci télé bi, midi ñu ngi la gis ci beneen télé, 17 heures ñu gis la ci beneen télé, guddi ñu gisaat la ci beneen télé. Maanaam loolu wër boobu ñuy wër, loolu man mënuma ko comprendre, parce que nag problème la. Chroniqueur boo xamante ne tey dafay def ñaar ba ñetti télé, am loo xamante ne dafay ëpp li journaliste professionnel yi di am ci kër gi. Loolu pour man baaxut. Responsabilité patron de presse yi la nag, parce que ñoom ñoo leen di recruter. Mais dans tous les cas, les journalistes professionnels war nañ mën a xoolaat seen bopp ba nga xamante ne tey dañuy contribuer ci liy gën a sàmm deru journalisme, gën a sàmm deru presse ci réew mi ak fi ñu ci toll ak contexte difficile bii ñu nekk nii. Mais malheureusement li ñu constaté mooy on a comme l'impression que Sénégal léegi dafa am ay médias yoo xamante ne ñoom ñoo fare nguur gi, am médias yoo xam ne ñoo fare kujje gi. Loolu am na ay réew yoo xamante ne loolu am na fa, yàqul dara ci seen démocratie. États-Unis boo fa demee, chaîne de télévision yi, ku nekk ak sa ligne éditoriale, kii day far fii, kii far fii. Mais dans l'exercice du métier quand même, war ngaa mën a yem ci les faits. Boo ci paree nag, bu la neexee aussi nga dem defi leneen. Waaye daal bëgg ci dugal loo xamante ne dafay tax ba ñu ñuy wax liñ ñuy wax naan yéen journalistes yi yéen a yàq réew mi. Et souvent ñi koy wax aussi, boo koy xool ba ci biir, dañu am dëgg ci yenn yi malheureusement.
Tey le ministre moom génne ab plateforme mu ne ñi dem inscrire ji. Plateforme bi tey tëj, muy mel ni képp koo xam ne ni am na tey daanaka mbibit ubbi waat site télé wala site web, Ça sera impossible parce que boobu les plateformes daan nay tëj. Ñu bëri aussi jugé ne c'est illégal. Tey moom taxawaayu ministre bi nga xam ne wàllum moom lañ jox wàllum communication di Alioune Sall moom, lan nga mën a wax ci doxalin bi nga xam ne mu ngi koy amal ak patron de presse?
Waaw, Aliou Sall, defe naa biñ ko falee, wax dëgg Yàlla, amoon nañ yaakaar trop ci moom, te yaakaar boobu ba tey mi ngi fi, dañul. Xam naa ne am na yéene, am na mébét, am na volonté wu def loo xamante ne vraiment dina tax ba secteur bi gën a développé. Mais nag ni muy defee, loolu la ñuy waxtaanee. Maanaam du def bi la ñuy wax, mais defin bi la ñuy remettre en cause. Tey li xew mooy daf fi fekk benn situation bi muy ñëw. Ñun processus bi ñu ngi ko démarré woon ak kim fi ak kim remplacé, muy Moussa Bocar Thiam. Assise des médias yeeg lépp moom moo ko fekkee woon, te defe naa ne moom ki mu wutu aussi def na ci liggéey bu am solo, muy Moussa Bocar Thiam. L'ancien directeur de la communication aussi, suñu grand frère Ousseynou Dieng, def ci liggéey bu am solo, ànd ceeg tous les acteurs des médias. Ñu def suñuy lël ba tënk li ñu war a tënk. Yàlla dogal Sénégal régime bi changé, moom mu ñëw. Bi mu ñëwee, def na li ki mu wutu defoon, parce que Moussa Bocar bi mu ñëwee, li mu njëkk a def mooy convoquer les acteurs des médias, def ak ñoom benn prise de contact, ku nekk wax. Loolu Aliou Sall bi mu ñëwee def na ko, mais foofu la ca yem aussi. Ba mu defee réunion ba ak CAP ba pare, amaatul beneen rencontre aussi. Xëy na sañ-sañam la, am na ci droit, mais li ma gëm mooy moom jëwriñ ji ak ñi nga xam ne ñoom la jiite dañu war a am benn link permanent, mu am benn cadre de concertation permanent boo xamante ne tey dina tax ba moom am na sañ-sañu jël décision. Mais defe naa ne balaa ngay jël décision aussi, yàqul dara nga waxtaan ak ñi nga war a waxtaanal. Donc ñun li ñuy wax, jëmewuñ ko ci moom pour xeex ko, déedéet. Ñun ñoo ne nañ assainir. Xam nga kii ne la nañ assainir, mais bañul ko assainir. Mais ni ñuy assainir aussi war nañ ko mën a waxtaane, naka lañ koy defee, processus bi lan ak lan ak lan la war a doon. Donc loolu foofu rek lañ ci toll. Donc ñëw na fekk fi une situation ne day réguler, créer plateforme. Plateforme bi mu ko créer, man mii di wax ak yow, man gisoon naa ci ay erreur dès le départ, ay erreurs yu ñu corriger. Waaw, man mii di wax ak yow, parce que man damay xool, du ma bàyyi benn détail. Te li ma ci gis, kenn laa amoon contact ministère, muy notre grand frère Ousseynou Dieng. Fi ma toog laa toog envoyé ko message, moom aussi mu tontu ci saa si. Te loolu aussi, démarche boobu, man loolu laay conseillé ñi fi nekk, maanaam ouverture. Te defe naa le premier ministre Ousmane Sonko wax na ko bërki démb, démb xaw ma bërki démb bi ñuy def voilà pacte de stabilité sociale bi, wax na ministres yi nañ ubbeeku di wax ak ñi ñu war a waxal. Loolu defe naa ne message bu am solo la boo xamante ne ñu ngi ciy remercier bu baax a baax a baax le premier ministre Ousmane Sonko, parce que buñ ko defoon dès le départ, amaana processus bi dinañ ko def ni mu waree, mais dinañu moytu bépp rëq-rëq bu ci war a am. Te moom ministre bi, objectif yi mu ci am dina ko am. Ñun acteurs des médias yi nga xam ne ñoo ne woon nañ assainir, liñ ci doon seetlu dinañ ko am, te benn problème du am. Mais nag bu demee ab ak démarche boppam, teg ay yëfi boppam, ñun am nañu droit bu ñu gisee loo xamante ne dalul suñu xel, mais ñu wax ko. Loolu kese la, voilà.
Déjà léegi sosé ñu wax ci beneen fànn bi la yoon, wàllum politique, justice. Moustapha Diop, maire bu Louga, moom daal nañuy dindi mbalaanu kiiraayam tey ci Assemblée nationale. Ndeye Saly Diop Dieng nga xam ne moo yoroon wàllum femme it daan nañuy dindi mbalaanu kiiraayam. En tout cas ñu leen di toppee mbirum koppar bu alalu bokk moomeel foo Covid 19. Moom Moustapha Diop bi daal dina yëkkati ay kàddu, xam le ne le pourquoi ñu koy toppee 2,5 milliards, alors que am na ñeneen ñoo xam ne ni ñoo fi yoroon ay ministère te kenn topp leen. Mu mel ni mbir mi aveu de taille am na ci. Yow, ban jàngat nga def ci daanaka li am tey ci Assemblée nationale, ñoom ñaar ñëpp ñu waxee yow si xol foo xam ne acharnement lañ teg seen kaw?
Waaw, ndax nag man damaa tegoon média yi la ñuy waxtaanee, waaye comme yaa ngi may bëgg a dugal ci politique bi, xam naa ne du ci ñàkk quoi. Non, mais côté boobu man position de principe laa ci am, très sincèrement. Reddition des comptes moom, dama jàpp ne dafa bokk ci les règles les plus élémentaires en matière de bonne gouvernance. Donc loolu moom dafa war a am. Donc ci principe bi amuñ ci problème, parce que nag alal bi ñu yore woon aussi, wax dëgg Yàlla, suñu alal la nag, ñun Sénégalais yëpp ñoo ko bokk. Donc tey ñu dem ba gis ne am na yuñ ci war a mën a leeral. Defe naa ne ki nga xam ne deful dara, leer na ko ne deful dara, te mu yor ay preuves yu wane ne deful dara, defe naa ne bu ñu la wooyee, jarul tiit, jarul daw dem ci beneen réew toog, jarul dara. Donc ñi fi ne dañu inscrire seen démarche ci jub, jubal, jubbanti. Ñi fi nekkoon, ah, ñi nga xam ne leer na leen ne ñoom mënuñ leen reprocher dara, ak kuñ ci mënti convoqué, Mais àndal ak say avocat nga dem leeral li nga war a leeral. Ñoom ñi la woo aussi nañ fexe tamit ba sàmm ak yelleefu ñiy convoqué, mu bañ a nekk jaay doole. Te loolu defe naa ne ministre bi fi ne en tout cas ak procureur bi fi ne, xam sénégalais yi xamee woon nañ leen rigueur ci côté boobu ba nga xamante ne defe naa keroog bi ñu defee seen conférence de presse bi, sénégalais yu bari rafetlu nañ ko. Assemblée nationale la njëkkee sax d'ailleurs, moom Ousmane Diagne bi mu naan man kenn du ma teg pression, rigueur la ko sénégalais yi xamee. Le procureur de la République Ousmane Ndoye aussi, rigueur la ko sénégalais yi xamee. Rigueur boobu defe naa ne bu ñu ko tëralee, kenn warul tiit, kenn warul jaaxle, te xam ne képp koo xamante ne war nañ sàmm sa àq ak sa yelleef dinañ ko def. Waaye nag yow mi nga xam ne yow lañ tuumaal aussi, na nga fexe ba li ñu lay jiiñ kat, boo demee nga am argument yu solide yoo ko mën a teggee avec des preuves à l'appui. Mais boo ko deful aussi, alalu mbooloo moom alalu mbooloo la. Te loolu defe naa ne lu normal la daal, lu normal la. Reddition des comptes daal, pour man dafa war sax di am, dafa war di am fréquemment, ba nga xamante ne tey képp koo xam ne da nga yor alal bu sénégalais yi moom, ñu xool noo ko yore woon, lan nga ci def. Te fii gis nañu fi nag lu nekk aussi suñu réew yi. Malheureusement rapport bi ñu am ak pouvoir moom mooy tax souvent nit ñi di def ay faux pas ci alal bi ñu leen dénk. Mais nañu jàpp ni rek yoon la, yoon moom fa mbaxane doone benn la tudd. Waaw, foofu moom da ngay def ñu téye la, defoo ñu bàyyi la nga ñibbi. Donc loolu daal defe naa ne man moom laay wax et di ñaan Yàlla aussi mu demee noonu. Benn mbir bu ko mën a gàkkal bañ ci dugg, maanaam singale ay nit rek pour bëgg leen tëj rek bañ ci dugg, parce que loolu aussi ñu bari xalaat nañ loolu. Mais man je préfère faire confiance à la justice de mon pays. Te magistrat yi fi nekk ak li ñu leen munti waxal démb aussi, dañu jàpp ne c'est des magistrats yoo xam ne ils sont crédibles, xam nañ seen métier te kenn du leen ko jàngal. Nañ leen bàyyi ñu def seen liggéey. Bu suba lu ci munti am, dinañ ñëwaat ci sénégalais yi ne leen kat liñ doon topp lii moo ci nekk.
Yaa ngi koy wax sànq sa biir wax wàllum daanaka yenn ci ñi nga xam ne singale ak ñoom seen APR, donte am na ñoo xam ne nii am na ñu fa teg loxo, ñoom daan nañu xam ne ni mbir mi du réduction des comptes mais règlement de compte la ak daanaka acharnement, daanaka jël li nga xam ne nii moo di arsenal judiciaire bi teg ko seen kaw pour réduire leen en néant. Ñoom it seen sortie depuis réduction des comptes yi, yow ban jàng nga ci def?
Lu ndax c'est très normal, parce que nag bul fàtte ne diggante Pastef ak APR moom dafa mës a tàng. Waaw, boo xoolee ni kii ñàkkee nguur gi ak ni ko kii jëlee, réew mi duggoon na fi ci ay jafe-jafe yu méttee méttee métti, te ñaari camp yooyu ñoo jàkkaarloo woon. Donc c'est très normal aussi kenn ku ci nekk wax loo xamante ne moom mooy setal sa der. Mais li ci am solo rek pour man mooy muy Pastef muy APR, ñoom dañoo xam ne dañu war a xam ne Sénégal gi ñoo ko bokk. Sénégal kenn mënu koo séddoo. Cooway bari rek, mais réew mi moom Sénégal lay continuer tudd, nekk république, li fi war a dox di fi dox. Donc acteurs politiques yi, kenn ku ci nekk souvent ay réponse politique la ñuy joxe, et c'est normal, parce que nag mënuñ laa jiiñ ngay dëggal li ñu lay jiiñ, da nga koy weddi. Mais dans tous les cas ñi ngi opposé wu comme ni ñu ko war a defee, ñi aussi ñi ngi gouverner comme ni ñu ko war a defee. Kenn ku ci nekk bu respecté fi nga xamante ne fa la sa liberté commencé ak fi mu yem ak sa bu morom, defe naa ne li war a leer lépp dina leer. Et puis ñu rafetal ko te xam ne politique moom day jeex. Macky Sall fi nekkoon, nekk na fi pendant 12 ans, dem na. Ñii fi nekk tey jii, mu neex leen mu naqare leen, suba dañ fiy jóge, ñeneen ñëw. Donc Sénégal loolu moo ko jig, loolu moo ko jig. Donte nag parfois démocratie bi, xam nga li ñu naan ay secousses démocratiques, léeg-léeg mënut a ñàkk, léeg-léeg réew mi yëngu, gars yi xaw a jàppante tuuti, mais del xool fu muy mujjee, ci dal lay mujjee. Bu ko defee nit ñi commencé cee coow, mais li ñu jikk defe naa dañ cee war a continuer, mooy di waxtaan te xam ne réew mi ñoo ko bokk, quelles que soient les divergences nag. Parce que nag nit ñi aussi mënuñoo bokk jëm fenn. Ah, ñii dañuy far fii, ñii far fii, adduna moo demee noonu. Mais ñi far fii am nañ ci liberté, ñi far feneen am nañ ci liberté. Kenn ku ne respecté sa liberté morom, ñu waxtaane réew mi, teg ko ci yoon ba nga xamante ne tey li sénégalais yi di xaar ñu mën ko gis.
Effectivement, Cour des comptes, gannaaw bi ñu fësalee yenn ci ay mbir yi amoon, président bi daal di saisir justice bi ci rapport 2019 2024, si je ne trompe pas, pour moom Ousmane Diagne mu daal di def liggéeyam. Cinq ministres ñu daal di leen ci visé, ñooñu ñëpp nekk des anciens dignitaires. Te it ndax bu ñu gisee loolu duñu jox crédit ñi nga xam ne ni ñoo di waa APR, ñi nga xam ne ni ñu ngi crier scandale?
Wax naa ko ci sama benn publication récemment, ma ne leen jub jubal jubanti bi nag il faut mu dem dans les deux sens aussi. Waaw, faudrait pas que aussi mu nekk jub jubal jubanti à sens unique. Waaw, Li doxul ci régime ba le passé, mën nañ ko waxtaane, remettre ko en cause, mais nag tekkiwul ne aussi dañuy xool ñi fi nekk rek, lu ñu def ñu ne leen baax na. Sénégal moom, en tout cas man doxewu ma noonu. Waaw, man moom su baaxee dama naan baax na, su baaxul dama naan baaxul. Te defe naa ne ku xool fan yii rek, actualité bi ak liy dox suñu diggante ak suñu ministre, amuñu problème ak moom. Du combat de personne, combat de principe la. Rawatina nag nga nekk ci benn secteur boo xamante ne mais bëgg nañ mu dox. Kenn ku ci nekk boo sañoon secteur bi nga ne mais mooy gën secteur yëpp. Moo tax boo gisee sa ministre de tutelle di def loo xam ne dalay leer ne lii muy def kat am na lu ko gën, mais nga wax ko wàññiwul dara. Mais malheureusement Sénégal nag, boo waxee léegi ñu ne la da ngay opposé wala da ngay saboter wala loolu, yooyu la gars yi war a bàyyi daal. Defe naa ne waxtaan bu amul rek safaan mën na am. Te Sénégal waxtaan moo ñu jig, waxtaan moo ñu jig. Te ku xool li fi xew diggante 2021 2024 rek, da nga xam ne ñun waxtaan rek moo ñu jig. Donc dans la divergence, dans la diversité, mais mën nañu waxtaan, kenn ku ci nekk ak li nga gëm. Donc APR ñi ngi fi, ñi ngi opposé wu, seen leader mi ngi Maroc toog, mi ngi leen di jox ay piste nag. Loolu moom te yow xam nga ne Macky Sall moom bàyyiwul te du bàyyi. Ñi fi nekk aussi ñi ngi gouverner. Reddition des comptes bi, ka nga nekkoon ministre, ka nga nekk député, ka nga nekk direct DG, lépp loo xamante ne xëy na enquêteurs yi gis nañ ko lu war a leer, mais dañ lay woo nga ñëw leeral ko. Li ma wax léegi rek, boo deful dara, mais kenn du jàpp ku deful dara. Jàpp ku deful dara mooy arbitraire, mooy dictature bi ñuy wax. Te loolu defe naa ne ñii fi nekk ak liñ jot a dund ak fi réew mi tolloon 2021 ak Macky Sall liñ ko fi yàq lépp, ah traité ko fi de tous les noms, mais ñoom ñi fi nekk amuñu intérêt di duggaat ci loolu la ci li ma yaakaar. Kon ñoom ñoo ëpp intérêt sax bàyyi justice bi mu doxal mbir yi ni mu waree. Te wax naa la fi ñaar ñoo xamante ne wax dëgg Yàlla Sénégal image bu rafet lañ mës a am ci ñoom. Waaw, xamuñu nag ëllëg luy am, muy ki yore justice bi muy Ousmane Diagne ak le procureur de la République Ibrahima Ndoye. Wax dëgg Yàlla jombul am na ñeneen, mais ñun ñi ci xam la ñuy wax, seen der dafa mës a rafet ci doxal yoon. Te wax dëgg Yàlla te gëm naa ne yoon boobu moom la ñuy doxal. Dadi nag politicien nag moom xam nga ne lu mu tëgg aussi léeg-léeg mu rax ci përëm.
En tout cas doy na waar. Socé, ñu wax ci leneen, mu di 1er mai nekkoon démb, nekkoon fête du travail. Gis nañ Sénégal am na, amoon na yeneen ay tensions yu fi amoon, ay licenciement bëri woon lool. Démb it gis nga geste bi nga xam ne ñoo di les licenciés moom lañ daal di def. Tey moom Abass Fall, ndax jotul mu recevoir leen, waxtaan ak ñoom, te it surtout ñu régler li nga xam ne nii moo di ñi ñu dàq? Ndaxte bu ñu sukkandikoo ci nguur bi, ay employés fictifs lañ. Ñoom daal di nañuy wane seen ay CDI, xam ne ñoom ñoo ñe bañ leen jëlee teg leen ci barab yooyu, toog nañ fa liggéey fa, mante appartenance politique moo leen fa jëlee.
D'accord, c'est vrai, li xew gis nañu ko, muy loo xamante ne mën nañ ko jàngat nag ci plan yu bari. Man defe naa li may njëkk a rafetlu mooy li ministre Abass Fall njëkk a wax. Dafa wax wax boo xam ne defe naa war nañ ko demaat dégluwaat. Daf ni ñeen ñi nga xam ne yéen a ñàkkoon seen liggéey, engagé na ci ndax sax secrétaire général am ne dinañ defaat, dinañ waxtaanaat buñ ma xool kenn ku ci nekk noo ci mën a jotaatee. Defe naa loolu mu wax, man loolu laa koy wax na ko continuer. Li mu njëkk a wax avant gars yi di dugg ak seeni casserole ak seen cercueil boobu, ah loolu la njëkk a wax ne ñi nga xam ne dañu ñàkkoon seen liggéey dinañu waxtaanaat ba kenn ku ci nekk xool noo ciy jotaate. Loolu c'est une très bonne chose te ñi ngi encourager le ministre Abass Fall mu dem ci côté boobu. Xam nga lu tax? Ndax réew mi, wax naa ko léegi, ñun ñoo ko bokk. Quelles que soient les divergences, Sénégal Sénégal lay doon, ñun ñëpp ay sénégalais la ñu. Politique mën nañu féewale léeg-léeg, mais nag ñi fi ne nañ bàyyi xel ne aussi liggéey boo ko xañee nit koo xamante ne père de famille la, xañoo ko ko moom rek, mais yaa ngi lor ay nit yu baree baree bari yoo xam ne xëy na kooku lañ yaakaaroon pour dund. Ñi nga xam ne dañoo amoon ay prêt bancaire, war a fay ay location, seen doom yi ñu war leen fayal ñu jàng, kooku boo ko fa jëlee, xëy na bu fekkente ne combat politique ngay mënee, jàppal ne yaa ngi créer drame social bu méttee méttee métti boo xamante ne amaana dafay wëlbatiku dal ci sa kaw état, yow sa kaw lay mujj dal. Kon defe naa ne le président de la République ak le premier ministre dañu war a def seen kéemtalaay kàttan, ànd ak seen ministre du travail muy Abass Fall, xool naka la ñuy régler ce problème là au plus vite, parce que nag ñoom sénégalais yëpp lañ fi nekkal, nekkuñu fi rek pour waa Pastef, sénégalais yëpp lañ fi nekkal. Donc lu mu gën a rafete gën a baax. Kon li ministre bi njëkk a wax mooy li am solo ci wax ji lépp, mooy nañu fexe ba ñuy ñàkk seen liggéey jotaat ci. Ñee aussi li ñu def.
Seen geste bi.
Xam nga lu tax ma koy rafetlu? Mënoon nañ choisir beneen forme bu gën a radical boobu. Oui, amoon na fi. Da ngaa gis ñu taal pneu wala da ngaa gis ñu lakk ay Auchan ak ay yooyu.
Déedéet, forme boobu la Ablaye Wade indi woon. Ablaye Wade dana woon: yéen Sénégalais yi, ku ci am lu la naqari, takkal morceau bu xonq, bu ma la gisee dinaa xam ne kii am na lu ko metti. Mais loolu mooy l'exercice démocratique de la chose. Mën nga am lu la metti, mais ni nga koy manifester dafa am solo. Ñëw nañ ak seeni casserole, xam naa dañuy toppandoo ñee, waaw, borom casserole yi. Mais ba tey ambiance la pour man. Ñëw nañ, manifester nañ li leen naqari, wax nañ ko, manifester nañ ko ba ministre bi xam ko. Te sagar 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 xeeñu fa, melentaan deewu fa, lacrymogène tàkku fa. Loolu moo am solo pour man. Moo tax nit ñi bu ñuy manifester, nañu xool li nga xamante ne tey mooy ay actes républicains, ñu koy peser. Teewul nag di nga manifester, wax li la metti, te defe naa def nañ ko. Te c'est la première fois ñu gis un ministre bu fare ci nguur gi ñu def ko lii. Ci Abass Fall la commencé. Ndax dina am ñeneen, on verra. Mais lii moom ci moom la commencé, parce que nag moom moo ñëw tombeek yor secteur boo xamante ne on parle de 30 000 licenciés. Donte aussi le premier ministre Ousmane Sonko remettre na ko en cause, nee na mbir mi eggut foofu. Mais dans tous les cas, pour man benn licenciement rek dafa ëpp, parce que bul xool nit ki, xoolal li wéeru ci ginnaawam. Parce que ki ngay fay lan leer na yow, état lu mu mënti jëndit ma ngay fay ay impôt, xaalis boobu génnewu ko réew mi, ci biir réew mi la yem. Kon état moo gën a am intérêt préserver d'abord les emplois yi mu fi fekk, ba pare fexe dolli ci yeneen. Parce que nag jeunes yi ñu ngi fi ba léegi, ñu ci bari ñu ngi xaar liggéey. Boo gisee baos yi rek, mbirum Espagne bi ni ko jeunes yi wëree woon, loolu rek baromètre la ci wut liggéey fi mu toll ci réew mi. Donc defe naa ne daal nañu concerté wu. Ñun suñu ministre de tutelle bi ci lañ koy woo, Aliou Sall, concertation. Abass Fall moom it na concerté wu ak waa RTS pour que nag ñu xool dans les meilleurs délais. Moom la ministre li mu wax mooy fexe ba waxtaan ba ñu xool kenn ku ci nekk nooy jotaate sa liggéey ci jotin bu jaar yoon aussi, ñu mun ko amal. Bu ko defee Sénégal jëm kanam.
Socé, xam naa ne fii ci ponk bi la ñuy jeexale, mu di jéego yi Pastef di def bëri nañ. En tout cas, peut-être am na ñu ko gis, peut-être am na ñu ko gisul, on sait jamais, ndaxte ku ci nekk yaa ngi interprété ñoom waa Pastef li ñuy def. Bañ fi toogeeg léegi am na beaucoup de problèmes yoo xam ne it manis nañ ko noté. Mais yow, boo xoolee seen jàngat ak it ni ñu commencé bu ñu yegsee bu fii, lan nga mën a wax ci gestion bi nga xam ne ni ñoom ñu ngi koy amal, comme mu nekk le président, comme mu nekk moom son premier ministre Ousmane Sonko ainsi que ses ministres?
Waaw, gestion wu Pastef, defe naa ne balaa mu doon neex pour ñu mën koo faram-fàcce, ñu dem ba mandat bi jeex, bañ ne mandat bi jeex na. Mais comme ci benn at lañ jeexal, dugg ci deuxième bi, donte ñoom ni ñu ñëwee au pouvoir aussi, da ngay comprendre seen démarche, parce que ñoom bi ñu ñëwee dañ ne dañuy def état des lieux, dañuy xool saytu li fi ne. Boo xoolee dossier judiciaire yi, loolu moom moo koy justifier, xool yorin bi ñu yore woon suñu alal. Teewul nag parallèlement jombul ñi ngi góorgóorlu di attaquer yeneen secteur. Mais daal ku leen ne réew mi neex na fi mu toll nii ndaag, dafa naa ne da leen di wax lu ko neex. Te nag gis nga ki jiite, ki mu war a njëkk a déglu mooy ki ko naan mbir yi doxagut. Njiit yu bari, xam nga lu leen di sànq? Ay nit ñoo leen di wër naan leen toj nga fi, non lépp a ngi dox, non nice RAS, fekk dara doxul. Moo tax ñoom nañu ubbi seen nañu ubbeeku. Te le premier ministre l'a dit, déglu ñi nga xamante ne ñoo naan leen réew mi doxut, parce que ki ne leen réew mi doxut, jombul dina am fu mu ko teg. Bañ a def yëfu politicien quoi, wax ak objectivement nag. Boo ne réew mi doxul aussi, wax li tax nga ne réew mi doxul. Mais booy xool ci yaakaar bi ndaw ñi gënoon am mooy wàllu liggéey, loolu des na. Très sincèrement des na, bu ñu waxantee dëgg. Jeunes yi ñi ngi xaar liggéey, donte ñoom ñi ngi jéem a teg ay programme yoo xamante ne tey dañuy encourager jeunes yi, non pas ñuy wuti liggéey, mais ñoom seen bopp ñu xool lu ñu mën defal seen bopp, muy entrepreneuriat ak auto entrepreneuriat. Donc loolu aussi ñi ngi ci. Point bi may gën a xaar nag seen taxawaay, xam nga mooy ban? Diplomatie. Waaw, diplomatie bi moom, waaw, Sénégal il faut que ñu soxna Yacine Fall mi yor diplomatie bi, waaw, na gën a yokkaat bu baax a baax a baax taxawaayam, parce que Sénégal dafa am fu mu tolloon ci diplomatie, ci waxuma la sax Afrique, mais ci àdduna bi. Sénégal amul droit dellu ginnaaw, te dafa am yu baree baree bari yoo xamante ne xew na fi. Jombul xam naa ne duñ mën a wax lépp, mais jongante bi gën a rëy bi Sénégal di jëm fan yi mooy présidence su BAD, Banque africaine de développement. Te Sénégal dafa am candidat. Suñu voisin bi sës si ñun rëkk, muy Mauritanie, am candidat.
Nañu fexe nag ba ndam li ñëw Sénégal. Ndam li ndamul Afrique lay doon, certes, mais nag candidature bu demee ba réew porté ko rek, nekkatul caaxaan, lu rëy la. Et loolu nag dama gëm ne diplomatie bi war na ci def lu baree baree bari, parce que nag suñu candidat bu ñu sañoon mooy gagné, muy Amadou Hott. Ñaanaluñ ko mu perte, ñaanaluñ ko mu perte. Mos naa ko expliquer ci benn poste, patriotes yi di ma attaqué, mais li ma gis yeneen candidats yi di doxe, gisuma suñu candidat di ko doxe, wala boog xëy na stratégie moo wuute ak ñeneen ñi.
Mais est-ce que moom mu gagné sax daanaka, donte ñun ñëpp moom lañ bëgg, mais ndax xel bu nagum nañ ci rafet gannaaw ba ñuy wax wàllum falsification des chiffres, te Amadou Hott ku ko xam-xam ne wàllum gestion finance moom bokkoon na ci?
Ni ñu ko xamee daal mooy quelqu'un de très rigoureux la. Wax dëgg Yàlla, caaxaanam moom man de mënuma ko seede ci wàllu liggéey, te xam na secteur bancaire parce que yàgg na ci lool, macha Allah. Donc c'est un excellent profil. Am na xarañteef bi, am na xam-xam bi, am na background bi. C'est un très bon profil daal, pour faire simple. Mais nag loolu rek doyul, parce que xam nga ne vote la. Waaw, vote la, ay réew ñooy tànn. Tey est-ce que ñun suñu réew am na chance su fexe ba engranger le maximum de voix ci côté am? Loolu nag liggéey la. Moo tax sànq ma wax diplomatie. Loolu nag liggéeyu diplomatie la. Te booy xool ku mel ne Alassane Ouattara par exemple, Côte d'Ivoire, moom affiché wu na. Waaw, moom Mauritanie lay, mais nos voisins là, ñoom lu ñu wax, lu ñu waxagum par rapport ak loolu? Donc foofu pour man nattukaay bu am solo la ci tolluwaayu diplomatie Sénégal ci candidature Amadou Hott boobu. Bu weesoo loolu, wàllu mbay mi, bon, ñu ngi ciy jéem, mais pour man résultat yi balaa muy fës dëgg, ñu dem ba dawalaat tuuti ba ci kanam, parce que nag kiy doog a tàmbali, boo ko bëggee laaj ay résultats dans l'immédiat, amaana dina am lu mu tàmbali, waaye nag résultat bi dëggantaan dëggantaan nag, bañ ko mënee natt nattin boo xam ne day mat sëkk, dañuy xaar nag ba ci kanam tuuti ba xamaan mbir yi lu muy nuru. Bu ko defee ñu gën koo mën a faram-fàcce.
En tout cas Socé, waxtaan bi am na solo, donte gàtt na, mais am na solo lool. Naa lay jaajëfal, di la bàyyi nga tàggu ñu la doon teewlu.
Merci beaucoup Ndak, kontaan na. Dama daan dégg soxna Aïssatou di la tooñ rek ci antenne bi, maa ngi lay doog a gis. Ah, di leen jaajëfal ci liggéey bu rafet bi. Encore une fois di nuyu suñu sister Aïssatou Diop Fall, di ko encourager bu baax a baax a baax. Waaw, moom ku ñu war a encourager la, parce que xam nga wàllu média daawuñ gis souvent jigéen ñi di ci taqrib. Waaw, te gis nañu ne léegi dafa commencé. Moom mi ngi ci, Maïmouna Ndour Faye mi ngi ci. Moo tax état dañ leen war a dooleel daal. Li tax ñun ñu bëgg waxtaan ak le ak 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 la tutelle mooy secteur bii waruñoo def dara lu koy yàq, parce que gis nga démocratie, presse bu libre, presse bu indépendante dafa bokk ci piliers yi ñuy nattee démocratie réew. Te wax dëgg Yàlla nag, presse moom baax na moom lañ am, baaxul moom lañ am, ba ñuy waxtaan ci lu ko defar. Te defe naa ne foofu lañ toll. Moo tax ñu ngi leen di encourager bu baax a baax a baax, di ko encourager, di ko féliciter bu baax a baax a baax. Wax naa ko léegi, unanimité Sénégal lu jafe la. Ñi dañ lay bëgg, ñi bañ la, mais àdduna moo demee noonu. Waaw, ñëpp mënuñ laa bëgg. Donc ñu ngi leen di encourager bu baax ci liggéey bi, di leen jaajëfal. Merci.
Merci beaucoup Socé Ndiaye, journaliste membre CAP. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mbégte lañ amoon doon waxtaan ak moom tey ci seen émission Public Soir. Di leen jaajëfal bu baax, di leen jox dig daje demain incha Allah ci beneen numéro de votre émission. Merci beaucoup à vous. Di jaajëfal ki fare woon ci cadrage bi, montage bi, Khalil. Merci beaucoup.